Bu la yeboo nga préparer sa bopp. Li nga nekk nii boo ci génnul, vie bi nga nekk nii boo ci génnul, gis nga ni ñu pamti pamtee Pape Cheikh Diallo, mu def bruit ci internet bi, xaawi suturaam, toroxal ko ci digg ay nawleem, noonu lañ la nar a def. Sa góor jigéentu bi boo ko arrêté wul, nekk ci réseaux sociaux yi di mel ne fas bu ñu bàyyi. Pape Cheikh la ëpp link, moo la ëpp baralon, tubaarikàlla macha Allah. Télé su mu nekkoon, munoo xool jëmmam ba ne kii lii la, munoo xool jëmmam ba ne kii lii la. Yàlla xam na loolu. Munoo xool jëmmam ba ne kii lii la. Lii ñaaw na. Borom daraa ji, génnal ci li nga ne. Góor jigéen du avenir. Ñi lay dig naan la li lay yóbbu États-Unis, barke Seydina Mohamed, boo demee seen États-Unis dinañ la tëddee ba tëddee la ci sa bakkan yi, dinañ la tëddee ba tëddee la ci sa nopp yi. Déjà yow tëddee nañ la fu ne, waaye États-Unis moom biñ la dig noonu, boo fa tegee sa tànk benn instant, yéen a ngi ko doon gis muy mu ñeme Kaliphone torop. Xam nga Kaliphone day doole góor jigéen, ndax moom ci boppam dugg na ci affaire góor jigéen yi. May wax démb nga naan dangay wax ci kii nu mu tudd sax, ci Pape Cheikh Diallo. Yow Pape Cheikh Diallo, Kaliphone dalaa gën a nekk góor jigéen. Yow yaa gën a nekk góor jigéen Pape Cheikh Diallo ci. Yow nekk góor jigéen moo tax sa jabar ndeysaan bett la ak góor ba ca gu nar a kàmb, génne la ci biti, lakk sa yére. Yow ñëpp a wax, war a wax ci affaire Pape Cheikh Diallo bi ba mu des yow, waroo cee wax. Parce que yow dugal nañ la ci affaire góor jigéen bi ba pare, yaa ngi ci secte bi, joxe nga sa pax bi bu yàgg, joxe nga ko. Yow Pape Cheikh, ñëpp a war a wax ci moom ba mu des yow. Yow amoo too mot à dire ci Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo, ñun ñi nga xamante ne duñu ay giwén, tubaarikàlla macha Allah, dañoo lucide, duñu tox yàmbaa, duñu tox chicha, duñu tox dara, lucide bay bëgg a dee, duñu jël suñu yaram lenn loo xamante ne dañ koy tere. Ñun ñoo mën a wax ci Pape Cheikh Diallo, jox ko ay conseil, mais pas yéen caga ji ak góor jigéen ji nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah, xam ngeen cuu, xam caa, xam cërërëw, xam ngeen lu baax, xam ngeen bu ñu bojj ak bu ñu bojjul. Ñii di jàpp deru Pape Cheikh Diallo bi yépp depuis démb di ŋawti ŋawtee, ñoo gën a bon Pape Cheikh. Pape Cheikh lii vice la ci moom, vice. Xëy na nattu la, nañ ko ñaanal Yàlla génne ko ci lu mu ne. Bu génnee ci lii, Yàlla may ko xolu muñ ba bu mu xaru, mu delloo xelam ci Yàlla. Nattu la, nattu du wees. Moo tax ñu naan nit bul ñaawal sa morom, parce que xamoo sa doom nan lay mujjee. Bu leen ñee kenn de, bu leen ñee kenn de. Mën ngeen gis ni tubaarikàlla macha Allah mu am visibilité, waaye li muy def ci suuf ci visibilité am, boo leen ko gisoon ne ko cam. Yéen ñi nga xamante ne yéen a gën a yées Baye Cheikh, yéen a ko gën a yées benn ci Kaliphone Sall. Yow góor jigéen nga di ngay xas Pape Cheikh di dëggal naan dëgg la, jàpp nañ ko. Yow nit ñi bu ñuy wax, tëjal sa gémmiñ gu xeeñ googu. Pape Cheikh nit ñi dañ ko bëgg te Yàlla tax. Sa gémmiñu góor jigéen boobu mënul tax nit ñi génnee seen xol yi ci Pape Cheikh Diallo. Lii nattu Pape Cheikh la te dañ ko koy nangul. Di ko di nag ci Sénégal la bokk, kenn du ko beddi. Pape Cheikh kenn du ko beddi ci Sénégal, ndax même bu dee benn fan Pape Cheikh Diallo bégal nañu, même bu dee benn fan, tubaarikàlla macha Allah, Pape Cheikh Diallo dugal na ci suñu xol yi bànneex, reetaanloo nañu. Émission bi mu doon def ak oustaz Modou Fall, même bu dee benn fan Pape Cheikh Diallo reetaanloo nañu. Ku nekk ak viisam. Kaliphone Sall, bu ñuy wax ci Pape Cheikh Diallo, tëjal sa paxu tuun gu yaatu googu nga xamante ne Pape Mbaye boole na la ak ñu ko ruux ba mu tijjeeku. Yow bu ñuy wax ci Pape Cheikh Diallo da nga war a noppi. Yow amoo loo wax ci Pape Cheikh. Pape Cheikh même bu dee góor jigéen moo la tane, ndax moom tubaarikàlla macha Allah mosuñu ko gis muy assumente ak góor jigéen ñi. Te yow ñaata yoon lañ la gis nga approché te góor jigéen ñi? Ñëpp Sénégal njaay yëpp xam nañ ne góor jigéen ñi ñoo la jox link.
Pape Cheikh dan duñ gis nga Alima Gadji niñ ko def. Alima du woon giwin, du woon daara loo xamante ne dañ koy tere ci Sénégal te jàppale wuñ ko, te suñu doomu réew la. Pape Cheikh dañ koy jàppale. Pape Cheikh dañ koy jàppale, day am suivi. Bu génnee na ku ne def vidéo, leeruma ndax dina génne léegi, wax dëgg Yàlla, parce que liñ koy toppee diis na torop ak accusation yi nga xam ak révélation yi nga xamante ne moom lay def, parce que mënu ko weddi, parce que preuve yi lañ teg ci kaw taabal ji. Donc doo mën a weddi. Xam nga buñ jëlee sa vidéo, tubaarikàlla masàllaa, tegal la ko ci kaw taabal ji, nooy weddee? Dama leen di laaj, bu ñu jëlee sa preuve tegal la ko ci kaw taabal ji, nooy weddee? Sénégal la bëri naa fekk. Yéen ñii ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi, yéen a gën a nekk góor jigéen Pape Cheikh Diallo. Yéen jigéen ñi, yéen ñi tijji seen lëf yu rëy yii di wax, yéen a gën a nekk caga Pape Cheikh Diallo. Yàbbi leen xale bi, bàyyi leen jàmbur. Li ma bëgg mooy ngeen def vidéo ne ko: Pape Cheikh, yal na la Yàlla génnee, yal na la Yàlla gindi, yal na Yàlla tijji say bët. Pape Cheikh suñu doomu réew la, nañ ko delloo si. Te ñi nga xamante ne ñoo commencé góor jigéen tubi jaaykatu dara bi, ñoom Zalita, nañ wax ak ñoom. Mais mënuñoo gis ay nit di nekk góor jigéen ba pare, ñu xam ne kii góor jigéen la, mi ngi ci yoon bi, ñu bàyyi ko muy def lu ko neex. Ñooñu la ñu war a stoppé. Mais Pape Cheikh mi nga xamante ne dugg na ci ba pare, nañ ko delloo si, xamal ko ne ci doom ci réew mi la bokk. Kaliphone, bu ma la déggatee nga wax ci Pape Cheikh Diallo, dinaa toj sa cottu ndey, sa gémmiñ gu xeeñ googu. Yow Pape Cheikh moo la gën aller ak retour. Pape Cheikh Diallo au moins am na liggéey boo xamante ne mun nañ ko xool ne lii liggéeyu Pape Cheikh la. Pape Cheikh Diallo mi ngi xaritoo ak nit ñu baax ñi ci Sénégal. Yow ñëpp a lay daw, ñëpp a lay daw ndax sa mën a duul, ñëpp a lay daw, ñëpp a lay daw. Yow nit ñi bu ñuy wax ci affaire góor jigéen, tëjal sa paxu tuur gu yaatu googu, moo gën ci yow. Amoo loo wax, tu n'as pas ton mot à dire. Pape Cheikh Diallo moo la gën aller, moo la gën retour. Moom au moins xam nañ fu muy liggéeyee, xam nañ fu muy liggéeyee, xam nañ fu muy liggéeyee de. Changement bi lu ko waral fii, changement amu fi chéri. Pape Cheikh Diallo dafa dugg ba pare, donc mënuñoo nekk ci kawam di acharné wu. Loolu mën na ko xaruloo, pas moom sax, mais dafa am ay nawle, dafa am doom. Pape Cheikh bu amul woon doom sax ñu ne d'accord, nekk na góor jigéen ba pare, loolu kenn du ko weddi, kenn du ko ci nëpp nëppal, mais dañ koy delloo si parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ, ay doomu réew mi lañ. Pape Cheikh nëbbal lu ma ko dara de, maa njëkk a joxe information yi. Kan moo may woo nii? Yéen ñi bëgg commandé collé serré, da ngeen di valider, ngeen yónnee ma seen validation. Bu leen ma woo, bu leen ma woo, ah ma bloqué la. Yow góor bu may woo rek laa supporté wul. Est-ce que yéen a ngi dégg? Sama combat mooy ñu xeex góor jigéen ñi ci Sénégal. Commencé leen ko par ci borom daraa ji, mu bàyyi yaramam bu ni muy def yaramam bi, na ko arrêté. Gis naa tamit tey kenn duma tooñ nag, mais est-ce que enregistré ma vidéo bi genre yii? Xaaral, tooñu ma ko nag, wax dëgg Yàlla dama leen di wax, tooñu ma ko, mais na arrêté lii, parce que gis nga dafa am ay xale yoo xamante ne ci biir Sénégal. Tooñu ma la de, xaw ma yow ci nga bokk, xaw ma bokk ci, mais sa yaram bi ni nga koy def, arrêté ko. Di diif.
Aw une minute rek, dama jàpp aw ma lay ziar wér, di ziare ñi ci kaw yi yëpp ak ñi ci suuf. Non aw, man xaw ma Kaliphone, xaw ma keneen, mais ji nga kaawu Pape Cheikh bi ba léegi ñun présomption d'innocence, ñun fii la ñuy mën a jàppee ne Pape Cheikh dafa taxawaay présomption d'innocence. Léegi nag suba bu jàkkaarloo ak procureur ba procureur def ay révélation wala ñu garde à vue ko confirmer ne Pape Cheikh liñ koy toppee dëgg la, su boobaa moo xam Keneen kuy wax, mais su boobaa ñun dañuy taxaw jàkkaarloo ak Pape Cheikh, xeex ko, parce que ngóor jigéen kenn du ko fi nangu. Man duuma Kaliphone, duuma keneen, duuma keneen, mais ji nga fii bu procureur taxawee mu confirmer ne lii c'est vrai, jàpp nañ ko ak ay fait, su boobaa dañuy taxaw combattre ko ak keneen ku mel ni moom. Man duuma Kaliphone, mais là combat boobu dama ciy ànd ak qui que ce soit, parce que mbirum góor jigéen ak mbirum lesbienne, loolu sunu société moo ko nanguwul, te dañ leen jàppee ak lu garaaw, muy ñi am benn feebar ba pare di ko wàllante ci seeni biir. Loolu xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Yow ak Kaliphone ak keneen ak keneen, combat boo leen mën a am ñi régler ko. Mais bii nii ak Pape Cheikh, même buñ ko jàppee, buñ jàppoon benn sëriñ, na ma Yàlla baxal sax, ñu ne kii daf ci la bokk, mu nekk sama sëriñ, damay taxaw ma jàkkaarloo ak moom. Yow ak Kaliphone ak keneen, loo leen seq loolu ñun on s'en fout. Mais combat bii, lu ci waay mën a am ci ñoom ñaar ñi xam ni ñii ci lii dañ ciy taqee, loolu dañuy taxaw ñi xeex ko ba jusqu'au bout, muy Pape Cheikh, muy keneen, muy keneen. Mais bu procureur taxawee mu confirmer ko, su boobaa laa doom dina neex dem, parce que dañuy taxaw défendre suñuy doom, défendre suñuy rak, parce que mënuñuy am feebar ba pare di ko nëbbante ñoom, di ko wàllante seeni biir, ba pare nara am ay supporters ci réseaux sociaux bi ñi leen di défendre. Non, ku mel ni ñoom dinañ leen rëbbu, jëli seeni vidéo teg leen fi, di leen xeex ba jusqu'au bout. Luñ ci am ñi xam ni lii lañ ci am. Mais kenn du fi défendre benn góor jigéen, duñ làq góor jigéen di défendre góor jigéen, loolu moom du fi am. Ñoom ñëpp la ñuy défendre. Loolu moom bi yeboo pour mu leer leen, bu subaa da ba jàkkaarloo procureur bañ confirmer ba teg ay fait, garde à vue leen wala kii leen ñi déféré leen, su boobaa nag mooy loolu. Mais li ñu am aw feebar bi dafa garaaw, ñi am ko di ko wàllante ba pare ay nit taxaw di leen défendre. Démb ba léegi am na ñuy taxaw di leen défendre. Ñun duñ leen défendre, duñ leen attaqué, mais comme mbir mi dafa nekk ci loxo yoon, dañ toog xaar lan la yoon di wax ci mbir mi, mu taqal leen wala mu seetal leen, ñi bàyyi leen ñu ñibbi. Ku ci bàkkaaru woon nga jéggalu, ñi tuumaal leen, ñi confirmer leen mbir mi lu am la, dañ koy combattre ba jusqu'au bout, te luñ ci am lu nekk dañ koy jël, parce que loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba suñu société mukk. Parce que et puis liñ leen jàppee muy feebar boobu, ku nekk xam na feebar bi li muy def ci nit. Loolu maa ngi jégalu, damaa amoon appel quoi, maa ngi jégalu wér, maa ngi may keneen mu ñëw quoi, damaa xaw a kii nii jàpp ni quoi.
Awoush.
Ku Bamba maa lay ziare.
Waaw.
Voilà. aw Mën nga jëlaat kat.
Maye ñëwal.
Kii du xale bu réew bi yor téléphone am rek di wax lu ko saf.
Man la de.
Ex moo ex kii loolu bind sax ex, waaw, ex moo Touré, maa ngi lay ziar. Sara, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñu nekk fi. Awoush, maa ngi lay ziar.
Lay fay.
Awoush, dañu war a xam ne ñun société Sénégal bi ñu nekk, ñu bëri ay ndaw lañ, yaa ngi dégg. Donc tey jii nii, comme yow influenceur nga, lii xeex bu noble la en fait, ñëpp lay soutenir, parce que ñun Awoush ay xale yu ndaw lañ, bëgg nañ am dem am jëkkër, am góor Yàlla dëgg. Waaw, mais ñii di manière Awoush nekk ci plateforme réseaux sociaux yi di manière di jadd gauche ak droite, koo ci gis moo ngi jàdd, koo ci gis moo ngi manière nekk ci xew yi di sol ay couleur jigéen di daagu.
Maeva.
Ay waay.
Doguma la, Yàlla bu la dee dog.
Waa, ñëwal.
Téléphone Pape Cheikh Diallo bi, yeneen tur dina gën a génn ñoo xamante ne ñu ngi TFM ak beneen animateur bu nekk biir Sen TV. Continuer.
Waaw, xam nga lan mooy wax ji? Bàyyi leen complexé. Pape Cheikh Diallo li ko dal lii kenn waxul moom moo defan, comme li ex mort wax. Ñun tant que procureur taxawul mu ñu àtte ko, ñu ne moo def, ñun instant bi mënuñu wax ñoo def, mais dañuy sukkandiku ci lu gendarmerie wax. Awoush te dégg naa nee na moom reconnaître na fait yi, loolu la ñu bind ci PV bi. Donc wax ji amul nekk di ko làkk-làkkal, amul nekk di ko def, bàyyi leen complexé. Li ko dal, barki Seydina Mohamed, kenn yéene wu ko ko. Ay Pape Cheikh, bu fekkee lii du dëgg, Yàlla na ko ci Yàlla setal ba mu set wecc. Mais bàyyi leen nekk seytaane, bàyyi leen nekk complexé, yaakaar ni yéen réew mi yéen a ko moom, yéen koo leen faral ñooñu nit ñi fa lañ war a far. Fii société Sénégal ay xale yu ndaw ñoo fi nekk. Xool leen ajaratu Zalita, kooku gis ngeen ko ni muy comporté woo ci xew yi. Kooku tamit procureur da koo war a woo, da koo war a woo. Ah, ak keneen ki xaw ma Seex everywhere la tudd xaw ma, kooku di manière di daw di dem di dikk di ñëw. Ouzin Keita, ñoom ñëpp dañ leen war a woo. Amul Pape Cheikh, bu ñu jàppee Pape Cheikh nañ jàpp ñoom ñëpp.
Góor jigéen yëpp nañ leen jàpp tëj. Lii mooy dëgg. Ex mort neel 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 sa président bi, puisque yéen a am majorité à l'Assemblée nationale, nañ voté loi wu góor jigéen bi mu ja mu ñu criminaliser ko, nit ñi mën a nekk ci jàmm. Sinon affaire bi day law, day nekk di law, day nekk di law, dina laal ku ne, parce que ñun ay jigéen lañu, dañoo bëgg am doom yi baax, dañoo bëgg a sëyi, du bëgguñu suñu rakk yi tey wala suñu futur ñeneen ñooy ñëw d'ici 50 ans. Dañu bëgg Sénégal bu rafet, Sénégal bu set wecc. Ah, nañu waxante dëgg. Ay góor nga fi gis, góor yi takk jabar, ñu faseel seen jabar yi dem. Lu tax ñu dem? Te ay góor ya nga xam ne di riij, di wengelu, di fecc sabar, pour lan loolu? Lii dañ ko war a xeex. Boo leen jàppee Pape Cheikh Diallo ci mbiru góor jigéen, góor jigéen yi nekk ci réseaux sociaux yëpp da ngeen leen war a jàpp. Lii mooy dëgg.
Maëva.
Oui.
Da ngay seetaan émission Kakatar?
Kakatar, lan mooy Kakatar?
Mooy xale bu jigéen bu rafet boobu, yaa aw, xam nga ko?
Waaw.
Émission bi, ñaata góor ñoo fay toog?
Est-ce que duñu ñett?
Kan ak kan ak kan la?
Kii dafa daan nekk, nu mu tuddati woon sax, oustaz Modou Fall da daan nekk ci émission bi.
Ak kan?
Beneen xale bu góor bi, kooku ne xaw ma moom gëmul sëriñ yi, gëmul xaw ma lan nu mu tudd. Beneen xale bu góor bi, damay fàtte tur bi.
Mbir mi dana saf sàpp.
Modou Gueye, Modou Gueye la, Modou Gueye, waaw. Modou xaw ma
Bul tudd turam, bul tudd turam, bul tudd turam, bu ko tudd.
Ah ah.
Bu ko tudd.
En tout cas daal, Awus, dégg naa nga naan noo ci En tout cas combat bi moom, Awus, fi nga taxawoon démb ak fi nga taxaw tey di combattre l'injustice, di combattre jëf yi ñaaw yi nga xam ne dañ koy continuer di ko teg suñu société, foofu ngay taxaw di combattre, parce que moomatoo sa bopp.
Bu ko tudd.
Sénégalais yi, fi nga toll tey, sénégalais yi ñoom ñoo fa toll te ji nga combat bi.
Yow Awoush, Awoush.
Non, xaaral Awus, dama lay wax lu leer, dama lay wax lu leer.
Mais ex mort, bu leen fàttee al ajaratu Zalita, moom tamit day nekk ci xew yi di wañaaru, di bëññeeku, di daagu mel ni jeeg, di gaaruwaale.
parce que ji nga
Zalita, bu leen ko fàttee tamit ci xew yi.
Yéen, man kaa bi ma leen indil nii yi, bàyyi woo leen ci sax xel. Émission Kakatar boobu noonu, am na koo xamante ne vidéo wam yi génn na ci téléphone xale yi. Bu leen tudd turu kenn nag, commentaire yi réglé leen seen bopp. Bu leen tudd turu kenn, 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 mais kooku génn na ci. Am na tamit benn journaliste bu siiw a siiw a siiw bu nekk RTS, mi ngi RTS. Daaw da ñëwal. Ah, ma déglu audio bi. Daaw da ñëwal.
Sista Diawal, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di nuyu ñu nekk ci kaw panel bi ak ñuy suivre ñëpp, di apprécier li ngay def, di la encourager, di wax ni franchement man moom du ma accuser kenn, mais li may wax mooy lii lu jar a xeex la, parce que boo xoolee lu kilifa diine yi te ginnaaw Yàlla ak yonent bi, suñu ñaari waajur dañoo am maam borom Touba, am Seydi Hadji Malick, am maam Limamou Laye, am kilifa diine yoo xam ne bugguñu ko di ko xeex. Kon ñun bu dee ñun ay jullit lañ te yonent bi bugg ko, Yàlla bugg ko, kon loolu xeex bu noble la. Problème bi mooy problème les actes la ñuy xool. Mooy Sénégal tey war nañu mën a te li ñuy def nii pour suñuy doom ëllëg la, parce que société bi mu ngi yàqu te bàyyi ñu xel ne société baa ngi yàqu. Te dama lay jox comparaison tey, boo xoolee tey étudiants yi bëri doon jàngee Canada, France, seen parents yi yóbbatuñ leen foofu, di leen indi Dubaï à cause de lan? Bu ngu borom ñaari tuuti bokk na ci, parce que pour yàq sa doom dafa doon lu yomb. Kon jàpp naa képp kuy jeune di défendre yenn yi te défendre les dignité ak valeur jullit, yaa ngi def loo xam ne ëllëg dina mën a répété wu say doom, parce que ñun dañuy am ay doom te dañuy màgg, te société Sénégal ñun ñoo ko war a mën a defar. Kon tey nañuy bàyyi xel bu baax a baax nii bu kenn parparloo, nañuy wax dëgg bi te lii du yoon ak ku mu ko mënti def ñu de fexe ko génne Sénégal, parce que day yàq société bi. Képp koo xam ne nag yaa ngi parparloo naan non moom la ak du moom la, waa ñii moom la ñoom di kii, jàppal ne ëllëg sa doom mun na doon moom, te kenn ku ne ñaanoo Yàlla dur doom mu mel noonu, te lu muy yàq moo ëpp lu muy defar. Fii nag amul ay menace, amul dara, fii kenn mënu fi menace kenn, Yàlla fi nekk, parce que loolu xeex bu noble la te jaamu Yàlla la. Jullit war na maanu, jullit waru tuumal, mais acte bi la ñuy xool, parce que bëri na Sénégal xamuñu kan moo def, xamuñu kan moo deful, mais dafa bëri, commencé bëri Sénégal. Te li ñuy bàyyi bàyyi nii ñun jullit yi, ñun ñi tey ay être humain, même chrétiens yi sax ba seen diine da koo dàq. Lii ñuy bàyyi bàyyi nii ëllëg dinañu ëpp tool te duñu am fuñ koy jooyee, que ñu teel ko génne suñu société yi génn. Boo demee Ghana am nañu loi boo xam ne xalaatoo ko faa def. Am na dëkk africain yoo xam ne boo ko fa defee dañ lay jàpp taal la nii, wala bu ñu waxul na taal, bu ñu la xasee soupçonné rek, soupçonné. Mali gee boo fa demee nag di nekkoo góor correct wala solo tooy bu normal, bu ñu la jàppee dañ lay dóor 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 ba ngay bëgg a dee. Mais Sénégal léegi même, mais pas les faits, mais action yi ñuy def di ko jàngal suñuy doom.
Di ko wax suñuy doom, dinañ yi ko seen nopp, loolu erreur la. Ba si théâtre yi, jeu théâtre, nga gis góor boo xam ne góor nga, xam nga tey bu fekkee yow jullit nga wala chrétien, góor nga war a góore quoi en fait. Mais yow nga nekk góor ba pare di def yenn comportement yi wala def yenn manière yi wala dem yenn yi, loolu rek yow acte boobu rek yow war nañ sa mën a piñe. Kon nag ni ngay def nii, man maa ngi la si encouragé. Daanaka man damay yëg sa live say su ne wala nekk suuf di tapoter, mais bu fekkee yenn débat yoo xam ne ni tey yu am important, en tant que sa frère, man dama lay encouragé, ñeme loolu te xam naa ne doo ragal. Maa ngi sa ginnaaw. Lu la gars yi wax nii la, bu ñu gisee loo xam ne tey intérêt général, intérêt sénégalais yëpp leen, nañ ci taxaw xeex suñu tànk tooy du mujj fenn. Loolu amoon lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi wàcc si suuf, merci.
Kontaan naa, mon frère Daouda, suñu GP Dubaï bu wóor bi, bu meilleur bi, tubaarikàlla masàllaa. Nee naa la képp ku yónnee bagage biir Dubaï mu soxla GP wala fret wala charge conteneur, moom mii Daouda, tubaarikàlla, baax ba pare fiable, du sàcc de. Boo ko joxee sa bagage day egg à destination. Gars yi, kii ne ñii naan ma si kii sur la photo, concentré wu leen, concentré wu leen, dee leen lire commentaire yi, di ngeen gis ku rëy làmmiñ la ku nekk ci internet bi. Vidéo am yi génn na foofu tamit. Benn journaliste bu nekk Sen TV, benn journaliste bu nekk Sen TV, damay xaar ba ñu yónnee ma preuve bu leer naññ, parce que kii dafa siiw te nit ñi xam nañ ko. Léegi na kenn wax en attendant.
Colonel na ñëw.
Ziar naa leen, Aws, maa ngi lay ziar. Gars yi yéen ñi ci kaw yëpp.
Colonel, mon frère, ñu ngi lay delloo ziar bu.
Mais Awus, actuellement poñe nga réew mi, pour dire vrai. Je tët tët, gars yi daal fu mu toll nii, source yi foo koy jëlee lañ bëgg a xam. Mais gis nga Sénégal nag, xam nga nekk hypocrite ak naaféq moo tax du ñu avancer. Làq doom, dóor doom. Pour dire vrai, ñun dañoo am complexe ci nit ñi siiw ñi, nit ñu célèbre ñi. Loolu mooy suñu problème ñun sénégalais. Mais Pape Cheikh, bu dee nit ak nit rek, lu mu dund ak sénégalais yi, wanuñu dara lu ñaaw, wanuñu dara loo xamante ni comme yenn góor jigéen ñi sax, ngeen baal ma ci kàddu bi, ni ñu koy fësalee moom. Bu dee am na, parce que présomption d'innocence aussi am na, mais bu dee am na réellement, wanuñu ko à 100 % pour dire vrai. Mais ak lu mënti xew, bu fekkente ni laale na ci wala takke na ci, yat bi daa war a dal ci kawam comme nu muy dalee ci kaw baadoola bi. Tey bu fekkoonte ni benn une personne lambda la, ñun ñëppay taxaw. Door nañ fi góor jigéen ba rey ko, taal nañ fi ay góor jigéen fii, sénégalais yëpp di ci teg seen bët. Mais pour Pape Cheikh mooy kan ba bu fekkente ni loolu dafa nekk ci moom, ñu war a taxaw di ko défendre? Te ñun nit ñun ñooy ñan ba loo xamante ni Yàlla da koo araamal, daganalu ko, ñun ñu bëgg a taxaw nekk l'avocat du diable? Te ñooñu nee nañ ñooy suñuy exemple, ñooy suñuy royukaay. Tey Pape Cheikh exemple la. Bu fekkente ni lii leer na ni dafa laale ci mbir mi, mais loolu promotion bu garaaw lay dawal, parce que bu subaa képp ku nekk ci situation boo xamante ni dafa metti, da nga naan pour nga réussir il faut nga dem nekk góor jigéen. Donc dafa am ñoo xam si maanaam ñii bu ñu leen jàppee, yat bi daf leen war a dal à 100 % pour que nit ñi xam ni exemple lay doon, servir leçon ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Et en plus, gis nga Pape Cheikh, peut-être Yàlla da ko weer actuellement nii. Waxuma nag moom la, waxuma moom la de, bu kenn yóbbu samay wax, xaw ma moom la wala du moom, mais ba tey présomption d'innocence am na. Mais tey gendarmerie xarañ nañ xarañ boo xamante ni du ñu tëb sénégalais yépp dem jëli benn Djiby Dramé, jëli benn Pape Cheikh, indi tegal ñu ne ñu dañoo laale ci benn lobby góor jigéen. Mais su fekkonte ni dañoo yem mu nekk seen dund, ñu nekk ay góor jigéen di ko dund kese kese kese, ñun mën na bañ a doon lu garaaw, xëy na sax mën na kii. Mais tey yor feebaru jàngoro bi nga xamante ni moo gën a bon ci àdduna, coxorteef la, dem di ko wàll doomu aadama yi, en vertu de quoi? Maanaam man feebar na, sénégalais ñëpp ay feebar. Mais loolu dafa nekk loo xamante ni Awus, combat bi fi ngeen ko téye dëgër na de. Te actuellement yow da nga am chance, parce que tey boo live àdduna yëpp ñëw taxaw di la déglu, di la bàyyi xel. Xaw ma nag sa butéel boobu la, xaw ma du sa butéel bi, mais buzz bi actuellement moom, wax dëgg fa Yàlla, bu dee butéel bi wàññi ko, Awus wàññil, parce que fu mu toll nii tur yi nga daan dégg yëpp déggatoo leen. Car rapide yi, Njaga Njaay yi, super yi, grand place yi, foo tourné xale ba ca Dubaay, Dubaay, Awus ki di Awus ki di Awus, poñe nga réew mi. Fa laay daanelee kàddu bi di la wax fi nga ko téye foofu la bàccal muy gën a leer.
Colonel, merci beaucoup mon frère. Dafa mën a tooñ. Gars yi, ndekete journaliste yi ci Sénégal, majeure partie bi ay góor jigéen lañ. Man de dama tiit.
Photo yi ñu may yónnee nii, mais man boo ma yónnee photo dag may yónnee vidéo buy firndeel ne kii day sëy ak moroomu góoram. Ku ma leen fi tuddal, dañ maa yónnee firnde bu leer buy wane ne kii góor jigéen la. Est-ce que yaa ngi dégg? Man kenn du ma yónnee photo jàmbur rek ma ñëw wane ko nii, parce que loolu tooñ la te tuumaal gor la. Gor kenn du ko tuumaal. Man duma tooñ, mais boo ma tooñee moom, wax fa dëgg neex Yàlla, bu may fayu sama fayu amul frontière, mais duma tooñ. Mais ñoom ñi ma tudd lim seen tur yi nii yépp, dañ maa yónneel firndeel buy wane ni que ñii ay góor jigéen lañ. Am na benn journaliste bu nekk TFM bu siiw boo xamante ne xaw ma dafa divorcé ak jabar ji, xaw ma divorcé wul ak jabar ji.
Awoush, yaa ngi dégg?
Sen TV la nekkoon, xaaral, Sen TV la nekkoon, après mu dem RTS. Moom itamit vidéo wam génn na ci xale 12 xale yi ñu jàpp te ñu am sida bi, parce que ñooñu seen téléphone yi moo wax, ñooñu la seen téléphone yi wax, moo tax ñu dem jàpp ji Duudu Banquier. Duudu Banquier ñëw tay la Pape Cheikh, tay la tam ki nga xamante ne moo di kii maye ñëwal.
Xeex bi loo laal góor ñi, góor ñi laalal jigéen ñi, parce que jigéen ñi tamit am na ña nga xam ne ay lesbiennes lañu. Awoush, cas bi dafa Waaw.
Non, maye, xam nga luy problème bi? Xam nga luy problème bi?
Waaw.
Tey jii nii su ma tuddoon tur bu leer naññ ne leen kii lesbienne la, dañuy naan dama ko bëgg dugal ci coow li wala dara. Mais Sénégal, jox leen ma ma gérer ko, wax leen Jomaay mu signé décret jox ma ma gérer réew mi. Man ragaluma, dama am fit. Ma gérer réew mi ba mu mel ne suul ak bëgg. Góor jigéen ñëpp ma génneel leen, teg leen ci kaw taabal ji. Léeg-léeg jànju yëpp ma génneel leen, teg leen ci kaw taabal ji, parce que lii ñi koy xeex ci internet bi dañ koo ragal. Mbirum góor jigéen boo koy xeex doo ko ragal, te man ragaluma, dama am fit. Man sama fita ma wër, tubaarikàlla masàllaa. Eh, bu leen bind turam Ablaye Wade, bu leen bind turam. Arrêté leen, arrêté leen.
Man Awoush, man dama dégg am na benn artiste, te loolu yow xam nga li may wax nii dëgg la, yaa ngi reetaan te pare gu ma.
Maye ñëwal.
Benn artiste bi nekk Sénégal bu siiw laa la wax. Gis nga keroog am na kaawam ñëwoon na ba ci maay besti mbindaanam laa la wax, mbindaanam ki mu jël kaa bi, dem leen ngeen xool dagg-dagg maay besti. Barki Seydina Mohamed, ndaw see ñëw yéeg décrire ndaw si nu mu mel ak doomam yi ak yépp, ñu xam ne carrément kii diw lay waxal. Nee na kooku xaw ma lelee la ngeen di ko woowee, xaw ma dëgg la, te artiste la, di ngeen di ko suivre, ngeen di ko topp, mais moom bëggul góor, moom jigéen la bëgg. Kaa bi ñëwoon na ci maay besti ñiy topp dagg-dagg yi, billaahi wallaahi, nañ dem seetaan. Mbindaan bi dañ ko mujj dàq après ba mbindaan bi décrire ba neewu ndaw si ay yëfam dafa set wecc. Da ngeen a naa fekk bu dee classe ma Eva bi doomu baadoolo bi nañ ko tëj ci kaso bi, bu dee ñu siiw ñi la ngeen ne déedéet, kenn du leen laal. Da ngeen a naa fekk, lii mooy dëgg. Réew mi tant que góor jigéen yi raxasulee leen ak lele yi, réew mi du mën a dox. Lii mooy dëgg. Baleen naa fekk, bàyyi leen naa fekk, lii mooy dëgg. Te xam ngeen bu baax ki ñuy wax artiste la, moo ngi woy. Soo ko waxee léeg-léeg ay fansam génn commencé taf la yee yee yee. Awoush, xam nga ki may waxal, ndaw si xam nga ko, xam nga ko.
Man ma ci xam dugal de.
Xam nga ko Bu baax.
Wax nga dëgg de. Man de xam naa.
Ñaari artiste du sax kenn, ñaari artiste jigéen ñu siiw lañ.
Dégg naa tamit Awoush ak nii di génnee di wàccee conteneeru lal yi. Dégg naa ci am na ka nga xam ne moom loolu la, billaay wallaay. Te moom dégg naa bu koy sikk ak moromu jigéenam day ne moom mooy jëkkër ji, moom mooy jëkkër ji. Awoush, jarul ngay wàccee sa perruque bi, loolu dëgg la. Te ay lal lay wàccee Sénégal te lelee la. Lii ay dëgg, waaw, lii ay dëgg. Ñii tamit boo xoolee, non, nit ki di nga liggéey, mais ni ñuy amee dafa doy waar.
En tout cas du Diva Saliou te du Maman Vulgaire. Jaaykatu lal yi ci Sénégal ñii di jaay déco.
Non, waxuma Diva Saliou, du Diva, du mama, du Diva, du mama.
Li Maye Fa wax léegi. Xaaral, li Maye wax léegi, du Maman Vulgaire te du Diva Saliou. Ki nga xamante ne day jaay ay déco, nekk li la jànju bu mag, te wuy iri xale yi jigéen ñi, moom mooy góor bi, moom mooy nekk góor bi. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Du Diva Saliou te du Maman Vulgaire, ndax Maman Vulgaire tam day jaay déco.
Tey ànd ak góor jigéen bi rek, tey ànd ak góor jigéen bi rek.
Sara, Sara.
Jigéen rek lay àndal, ay góor jigéen rek.
Di ànd ak beneen lelle comme moom, day ànd ak beneen lelle comme moom.
Turu jàmbur yi ngeen di maas. Am na ka nga xam ne Awoush ki Sara kii nii may wax nii day recevoir addiya, day toog ay jigéen di ko raamal, ñu koy jox addiya. Moom tamit lele bu mag la, moom ci la bokk. Moo tax kaa bi ngeen di gën a xuus si kaa bi. Kaa bi nee naa leen dañ koy fay.
Kii ma Eva, non, man xam nga li nga xamante ne moo war a nekk.
Li ma lay wax ex mort. Billaay, xoolal, dafa am ay taalibe, attends.
Non, li nga xam ne moo war a nekk
ay taalibe, taalibeem dañ koy raamal di ko sukkal. Wallaay wal azim, lele la.
Déet.
Lele la.
Tëjal sa làmmiñ bi, tëjal sa làmmiñ bi.
War a nekk urgence, pas ñi nga xamante ne ni tegaguñ leen loxo. Xam nga ñi ñu war a débat, ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo ba actuellement ñi nekk en garde à vue.
Si xam nga ni dëgg la.
Non, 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 non.
Déedéet, déedéet.
Non, nañ arrêté cité tur yi quoi, nañ arrêté cité tur yi. Mais ñi nga xamante ne ni actuellement ñoom dañ leen jàpp comme loxo ci poche ba yoon teg leen loxo, ñoolu moom am nañ droit ñiy def analyse yi ñoom quoi. Mais nañ yenn cité yenn tur yi moom en fait nañ protéger Awoush ak ñi nga xamante ne en fait mooy loolu quoi. Xam nga rek, comprendre ko quoi. Mais fu nii buñ tudd, boo tuddee tur rek wala nga xaw a joxe indice, ñu bëri dañuy commencé di voilà, di jàpp kii jàpp ne kële la, kii jàpp ne kee la quoi. Mais ñi nga xamante ne moom arrêté nañ leen ba c'est des confirmé, moom am nañ droit ñi téye leen seen présomption d'innocence quoi. Voilà, nañ arrêté di écrire yenn nooyi quoi. Ku fi bind benn tur boo xamante ne da ngay tooñ, dañ lay muter quoi. Maa ngi jégalu, maa ngi va continuer quoi.
Yow Awoush, théâtre boobu noonu, Awoush ak may avertir, Awoush ak may avertir. Théâtre boobu noonu, nu mu tudd ci woon sax, bete bete. Am na benn xale bu jigéen bu ci nekk, moom tamit nee nañ lele lele la. Xale bu jigéen bi, xaaral ma noppi sax parce que su ma leen ko waxee da ngeen di xam kan la quoi. Bàyyi ma bàyyi mu sedd.
Seen TV te nekk RTS mi ngi ci.
Ay.
Ñi nekkul ne damay jékki-jékki rek bett leen jàpp leen, dafa am ko ci téléphone am yàqu woon.
Daal la ci daan tey mooy li feeñ seen téléphone.
Ah, lii du tax muy fay.
Dafa am ko ci téléphone am yàqu woon. Ñuy wax ki nekk ci directeur banque bi, kaw la téléphone am yàqu woon, mu yóbbu ko ci benn waay mu ko defaral. Waaye bi mu dugg ci biir téléphone bi, wàcc waa ji wàcc ko fi, mu wéeti fa téléphone bi, gis ci ay jigéen ñuy sëy ak ay góor di ko wéedu woo.
Merci futur milliardaire.
Sa waay envoyé ko boppam. Daal la ci daan tey mooy li feeñ seen téléphone. Ñi nekkul ne damay jékki-jékki rek bett leen jàpp leen, dafa am ko ci téléphone am yàqu woon. Ki ñuy wax ki nekk ci directeur banque bi, kaw la téléphone am yàqu woon, mu yóbbu ko ci benn waay mu koy defaral. Waaye di defar téléphone bi, dem ba ci biir, mu dugg ci biir téléphone bi, wàcc waa ji wàcc ko fi, mu wéeti fa téléphone bi, gis ci ay jigéen ñuy sëy ak ay góor di ko wéedu woo. Sa waay envoyé ko boppam, defar téléphone bi, gis vidéo ay mineur góor yu ñuy tëddee, ñuy yuux di wax ngeen tudd juut. Sa waay jël ko yóbbu ko gendarmerie bi nekk Kër Masar. Daa am ku leen boole. Kooku bi mu leen boole ne gendarmerie seeni xarañteef, ñu ànd ak waay yi ba dem ci kër gi nga xamante ne moo ko doon defar loo téléphone. Bu ñu dugg ci seen kër, ñu fekk fa la toll ci sept personnes. Am ñu nekk ci beneen salle bi, am ñu nekk ci yeneen néegi ndaw. Ña fa nekk ñëpp presque nekk ni ñoom dus yëpp dañ leen di bett ñu def yëf yu bon de, dañ leen a jàpp, di leen jàpp par kenn ba mat. Seen téléphone yëpp gars yi téye ko. Ci la borom banque bi far Pape Cheikh Diallo yi tudd Pape Cheikh Diallo, ñu dugg téléphone gis preuve, mu tudd Jibi Dramé, ñu dugg ci téléphone gis preuve. Comme ay kilifa lan, gars yi doo ko ci oto bi ànd dem jëli leen. Mais Pape Cheikh Diallo moom assumé ne moom la, waaye dafa nangut a wax ñan nañ leen la ko seq. Gars yi jël téléphone am dugg ci télé, seen téléphone cyber lañ koy bon démb ci tey la ñëwaat. Ku ñuy wax moo ca nekk seen TV, ca nekk RTS mi ngi ci. Ku ñuy wax moo duggee ca nekk émission Kàkkatari mi ngi ci. Ku ñuy wax sëriñ bi faj docteur Diallo mi ngi ci. Nabou Leye, Yàlla na ko Yàlla génne xat-xat yi. Am na ci message yoo xamante ni mujj na ko envoyé rek Pape Cheikh Diallo.
Vidéo bi mu yoro bi gars yi doon si naan daa am kuñ ci ray, kuñ ci réer, mi ngi ci. Comprendre nga? Aziz Dabala turam mi ngi ci biir vidéo yu dama ne la seen téléphone dafa fees dell ak ay preuve ne nit ñi ñu wax ak ñàkk wax. Pape Cheikh Diallo téléphone bu gars yi acclaté, téléphone bi dafa tijjeeku complètement. Appel vidéo ak benn jabari Mbàkke Mbàkke bu siiw boo xamante moom la mujj waxal appel vidéo di envoyé ay affaires yu doy waar, mi ngi ci. Mbàkke Mbàkke laa wax. Vidéo bi ñu doon wax naan benn Mbàkke Mbàkke la dafa nekk téléphone Aziz Dabala feeñ na ci. Comprendre nga? Pape Cheikh Diallo nangu ta wax, waaye téléphone wax na. Te dégg naa tamit jokkoon naa ku ñuy wax Ndoy Baye, Ndoy Baan tam nekk TFM. Jokkoon naa ku ñuy wax kii nturati Mohamed Ndiaye ca mu jàng seen yéene kaay yi TFM. Ñaari nit leen fi liggéey ak benn nit bu fi daa ñëw daan def émission. Ñetti nit tudd nañ leen TFM yoo xam appel góor ak góor nu ñu woote appel bi. Pape Cheikh Diallo woote na appel vidéo moom ak Ahmed moom mooy wax ak Ahmed Ndiaye moom ak Ndoye Ba lu mat 26 minutes appel vidéo direct, te yëpp parce que mi ngi jëm kaw la. Trois appel vidéo yoo xam ne trois personnes la, benn xale bu jigéen ak ñoom ñaar. Gars yi gis nañ ko téléphone bi. Xam nga nag dañoo nekk ci enquête nag, nan ko na enquête bi, mais Pape Cheikh Diallo mu assumé na. Te am na ñoo xam dégg naa nee na ñi ngi commencé génn réew mi ndànk-ndànk, mais enquête bi la ma la wax, xale bu jigéen moo ko yor, te xale bu jigéen dafa pare pour def tout pour arrêter képp koo xamante ni dañu am preuve ci yow ak ay transfert de l'argent ay 1 million 500 mille. Waa ji doon liggéey ci banque bi, gars yi dañ daan daje par le 5 bu jot, par le 5 la ñuy daje. Saa bu ñu dajale 5, kenn ko daan la jox 500 000. Ki daan liggéey ci banque bi, par le 5 bu jot mu invité gars yi, bu ñu dajee fenn, ba beneen personne jotee mu dajale fenn, mu dajale fenn. Gars yi dañ leen di bett jàppale. Le 5 bi passé la lan teg seen biir, gars yi bett leen jàppale. Gendarmerie yëgu ko, réseau bi dafa yaatu, mais téléphone bu yàqu bu ñu yóbbu woon di ko defar moo leen feeñal. Pour loolu mu leer la. Ahmed Diallo moom ngay jël te mu rëy, te boo xoolee ñi ci tudd mi seeni jabar ñu ci bëri dañoo tàggoo. Ahmed moom fan yii passé ci ginnaaw am fa na jabar problème ba fase ko. Ah, am na benn ustaas bi am ustaas Makhtar Sarr daana fa wax Mohamed Ndiaye naan ko li ma la xamal su ma ko waxee àdduna tukki, ne ko lu mel nii ci la bokk.
Wuy sama ndey. Xaawa jël suuful balaa may continuer.
Dama jommi de, Maeva mi ngi waxtaan ngeen de, waaye Yàlla baax na. Day lii day Maeva.
Man kay bàyyi naa coow li, bàyyi naa de.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol de. Waaye lii dëkk bii li fi nekk lépp, dëkk bii li fi ne lépp kenn mënu koo wax. Ñi fi nekk di ngand ngandu loo ko rëy rëylu ci li ñu nekk ci suuf fii kenn mënu koo wax. Barke Sëriñ Bamba, lii dafa yomb sax, nañ waxante dëgg, lii dafa yomb. Nañ leen bàyyi naa feq gi tey waxante dëgg. Gis nga combat bi dañ ko war a xeex, lii ñu jële ko fi. Fii suñu dëkk bi ñun kii ñu góor jigéen, loolu Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. Suñu magu dëkk yu baax yi bëgguñu góor jigéen, bëgguñu lesbienne. Ñii nekk fi di raasaatu xale yi, di tëddee xale yi, góor jigéen yi di feeñal seen bopp nànk-nànk. Góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi. Ñii boo di gisatee amatuñ sax, maanaam kersa sax amatuñ ko. Boo gisee xale yi di doog a ñëw amatuñ kersa, dañuy wone ne carrément ay góor jigéen lañ, parce que am na ñu nekk seen ginnaaw di leen conseiller, di leen encourager ci li ñu nekk. Nga war a xam ne amatuñ kersa. Góor jigéen yu ndaw yi fi nekk kersa amatuñ ko. Waaw.
Sara, yaa may dégg? Xoola xoola.
Maa lay dégg.
Xoola xew yi, da ngay gis ay góor di daagu mel ni ay jeeg.
Xew yi? Waaw.
Mel ni ay jeeg yor seen saag, rusatuñu ci dara. Man Zalita dama lay tudd.
Dara.
Zal Mbay góor jigéen la, li ay dëgg.
Bu mag.
Góor jigéen.
Góor jigéen bu mag a mag, du bu ndaw.
Déglu leen.
Laa wax tubaab bi daraan fay ay milliards. Gis nga ki nekk ci banque bi, dégg naa milliardaire la. Téléphone bi ñu ci duggee, liñ ci fekk ci ay chèque, fekk ko ci lu ci mel ni Ria, Tap Tap Send, ay centaine de millions. Te am na ci benn jigéen ju siiw bu na daa yor mbooloo ne ab sëriñ la. Gars yi dafa am ñoo xam dañ leen daan fay ñu leen indi ay client la woon, ñu tudd Ndeye Gueye.
Non.
Sam sëy.
Dafa dem.
Gis nga ki nekk ci banque bi, dégg naa milliardaire la. Téléphone bi ñu ci duggee, liñ ci fekk ci ay chèque, fekk ko ci lu ci mel ni Ria, Tap Tap Send, ay centaine de millions. Te am na ci benn jigéen ju siiw bu na daa yor mbooloo ne ab sëriñ la. Gars yi dafa am ñoo xam dañ leen daan fay ñu leen indi ay client. Am na ku ñuy wax ab fecckat la woon, ñu tudd Ndeye Gueye. Sam sëy ci benn mbër boobu léegi amul doom.
Dégg naa ñu ne am na ci ñoo xam, am na ci koo xamante ne nee na li tax mu bokk ci réseau bi, Ndeye Gueye moo ko ci dugal. Ndeye Gueye moo ko dugal ci réseau bi nag, kam boole la ku lay benn système, benn business bu la may xaalis dugg ci. Kooku dugal ci keneen, képp ku indi client, chaque fin de mois bu jot dañ lay jox 250 000. Am na ci benn journaliste bu nekk DSTV, jigéen ju mag ju am yaram. Am na ci cinq personnes yoo xamante ni dugg nañ ci réseau bi, moom tudd nañ ci turam ne moom moo leen xamaleeg borom banque bi. Borom banque bi ki nekk ci biir banque bi, moom daan def képp ku ko indi client, chaque weer bu jot dañ lay jox 250 000. Am na ñu ci dugg ñoo xamante ni bi Bisu Ngoone la wax, nee na Bisu Ngoone moo ko tax mu xam borom banque bi. Te borom banque boobu da ko daan fay, képp ku indi client dañ lay fay. Am na ci boo yoo xamante ni dañ leen dugal ci réseau bi, képp ku indi nit ci réseau bi, weer dee dañ lay fay. Ndéegee fecc kat Bisu Ngoone tudd nañ leen ci. Benn booy bu dëkk géej waay, bu ñu ko laajee nee na man kii tax ma xam kii. Waa ji day fay centaine de millions. Vidéo yi mu jël ko yóbbu ko tubaab bi, tubaab bi da ko verser xaalis ci compte banque bi, banque bi la nekk biir banque bi. Xaalis yi ñuy jóge Europe di ko jox gars yi, ci moom lay jaar. Bu récupéré xaalis yi chaque fin de mois bu mu woo gars yi ñu toog naan tox seen ak seen biir, mu fay leen, verser leen. Ku indi client da lay verser. Affaire bi marché la, marché bu yaatu. Am na ñoo xam ne dañ recruter ay nit di leen dugal ci biir réseau bi.
Mujjee jommi bay weng, man dama waaru de lii.
Téléphone bi daa tiit bay waaj a wadd.
Nga Awoush, tuddoon naa fi sànq jigéenu kilifa bi, tuddoon naa ko fi sànq.
Yow maa Eva doo nit.
Waaw, tuddoon naa ko fi sànq. Léeg-léeg bu mag la, am na kuy liggéey, am na kuy jouer théâtre bété bété, wallaay wal azim, xale bu jigéen bu rafet, mais léeg-léeg bu mag la. Billaahi du caaxaan, soso duñu kenn, dëgg rek la ñuy wax. Waaw, munu koo weddi.
Awus la xale yi di suivre. Waaw, man dama jommi waa Kii du caraxu.
Awus naka moom? Waaw, nuyu naa la lalal.
Caraxu, nam naa la sama waa ji.
Waaw Awus, yow doo wax ak doo, maa ngi nuyu, doo wax ak sa commentaire yi di bind Aïda Diallo, ñu ngi koy tooñ de, ñu ngi koy tooñ de.
Non, yow tamit bul yéeg ci kaw di tudd turam yow tamit.
Ah déet, ñoom ñooy bind turam di ko tudd, du moom.
Non, bu ñu ko bindee si bul yéeg ci kaw di tudd turam.
Ñuy bind commentaire duñ bàyyi turu jàmbur bi ñuy bind, du kooku ngeen koy tooñ.
Bàyyi leen tur yi ngeen di bind, s'il vous plaît. Bàyyi leen tur yi
Xaaral mu wàcc man en tout cas daal ñu ngi tooñ kooku de.
Bàyyi leen tur yi ngeen di bind, bu leen dégg kilifa diine la rek ngeen yaakaar ni moom la, bàyyi leen
Bàyyi leen tur yi ngeen di
Yéen rek yéen bàyyi leen tur yi ngeen di bind. Ñàkk ngeen fayda.
Taraxu yow tamit fii live bu mag la, deux personnes nekkuñu si live bi, bul yéeg ci kaw di wax turu jàmbur. Yow yaay tax sax nit ñi di bàyyi xel commentaire yi. Bu leen wax tur ñii, li ngeen commentaire yi dañoo torox, ñii wéruñu, ay nit ñu torox lañ rek, ñii toog Canada, ñii toog États-Unis, ñii toog Sénégal, ñii toog France, ñii toog seen liggéeyukaay, takk seen écouteur di topp kaa. Yaa ngi dégg, amuñu polte, amuñu place, liggéey ñu goruñu yettuñu, ay nit ñu torox lañ rek di topp kaa.
Te bul fàtte am na ñaari député yu ci bokk ci cas bi.
Ay.
Waaw, dëgg la.
Va.
Ay Maeva, Maeva, te ngaa tëj sa micro bi, yaa ngi wax ay ba ay bombe kalaat nii.
Bàyyi na.
Xanaa xoolal at xanaa léegi gëm ngeen ne Awoush Kitty moom la àdduna topp, 22 000 ñoo toog nii en attendant les événements, dara xewul.
Man bàyyi naa.
Yow Maeva, yaa ngi wax ay bal, ay Maeva, ay Maeva, man de Maeva jaaxal nga ma. Waa sama waa ji yaa jongo ma nag.
Man de lalal ba sax li ma ragal a wax, Maeva moo koy génnee ci gémmiñam bi. Man instant yi man damaa tiit.
Maeva ngi tudd ay
Pour yéen ñii di naan est-ce que kii li muy wax dëgg la, kii mi ngi ci seen biir. Man preuve la ma yónnee balaa may teg wax ji ci TikTok bi. Daf ma yónnee ay preuve ba pare, daf ma yónnee ay preuve ba pare, mu ne ma man ma expliquer ko. Ma ne ko man munu ma ko expliquer parce que preuve yi ma génnee munu ma ko génnee parce que ay vidéo jàmbur la, munu ma ko teg parce que ñooñu tooñ ñu ma, defuñu ma dara. Man ku ma tooñ ma génne sa vidéo, waaye ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne ko defal vocal nga expliquer, ma teg ko ñu mën a déglu. Kii kilifa bu mag la ci biir Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ko, kilifa bu mag la.
Eh Awoush, Awoush, yaa may dégg? Maa ngi wàcc live bi, dégg nekkal ci jàmm, naa la message après.
Maeva, yow kay da ngaa war a wàcc. Ay ma yow Maeva mi doy nga waat de. Ay Maeva, ay Maeva, man de Maeva jaaxal nga ma.
Naa la message après, dégg.
Man de Maeva Ay Maeva, wàccal yaay lay lulu.
Waa baax na Maeva. Yéen ñii di naan rekap fii, rekap amul. Da ngeen di toog topp kaa bi, concentré wu, parce que audio yi vue unique lañ koy def. Bu ñu ko tegee, bu ma xasee ba génn ci audio bi rek, amatuma audio bi, ndax man duma enregistré audio bi parce que daf ma wóolu Moo tax mu may jox information yi sensible yi, parce que Sénégal njaay amul ku am information yi ñi nekk ci réseaux sociaux yi à part man Awoush Kitty. Exclusivité bi bu tàng jër bi man maa ko am, parce que wóolu bi ñu ma wóolu moo tax ñu ñëw li nekk ci biir dossier bi, li nekk ci biir dossier bi.
Caale bi Awoush, bul fàtte tailleur bu siiw bi tamit, bu ko fàtte, ci kaa bi la bokk. Nekk leen ci jàmm.
Waa Tailleur bu siiwee, xanaa xamoo tailleur yi Sénégal xaaj yëpp ay góor jigéen lañu. Tailleur yi
C'est que tailleur bi su ma tuddee turam Mën nañ koo jëli.
Awoush, tegal lépp. Quand c'est chaud, c'est toi. Tegal lépp na neex. Luy loolu sama waa.
Tailleur bi la majeure partie xam nañ ne góor jigéen la, ñu bëri xam nañ ne góor jigéen la, mais exeegul ci réseaux sociaux yi parce que sérieux la fi wane ak mën ñaw. Célébrité yépp nag wuy si ko, tubaari kàlla macha Allah, suturaal leen ko, dafa am njaboot, bàyyi leen ba enquête bi avancé. Buñ ko waree jëli dinañ ko jëli, buñ ko waree jëli.
Wax leen lii, ku ci bokk di nga feeñ. Suñu justice su réew dañ leen a wóolu. Lii ku ci laale, ngay bu mag ak ngay bu ndaw ak ngay ubbi bu ndaw wala ngay lelle bu ndaw, yéen ñëppay dem. Ku ci bokk bu soobee Yàlla di nga feeñ.
Waaw, man de d'accord naa la jaan yëpp dañ teg seen tot ngay ci biir kaso bi. Luy loolu, waaw, quand c'est chaud, c'est chez Awoush. Ay man waa ji lii ba jàmm.
Lii lalal.
Waaw.
Ku ci bokk dangay feeñ.
Ñëppay feeñ, ñëpp.
Tailleur yaa ngi ci biir, artiste yaa ngi ci biir, woykat yaa ngi ci biir. Audio yi ma leen tegal léegi, xam nga à chaud la wàcc. Audio yi à chaud la wàccee, à chaud.
Yow lépp, yow sa lépp à chaud la. Gisoo àddina bi ñëpp a ngi ñëw toog nii di la déglu. Luy loolu.
Ñun suñu héritage, tubaarikàlla macha Allah, mooy toog fii wax leen ay dëgg yoo xamante ne.
May ma tuuti ma wax la lu baax balaa ngaa continuer. Dama ne fasu naaru góor bu dawandoog mbayaat man a buñ la newul yow la rek du yow. Quand c'est chaud, quand on a 25 000 personnes, c'est chez Awoush Kitty. Ku mën na def.
Dëgg la.
Tubaarkàlla laay lay la lu abonné leen ci man, yóbbu leen fa 50 000. Awoush, continuer.
Sénégal ci boppam, ñi doon xeex góor jigéen yépp dëgg wuñ ci. Man déjà man damaa bañ góor jigéen, moo tax man sama xeex góor jigéen dama ciy mën a xuus. Man bugguma góor jigéen, góor jigéen ak lesbienne rek laa bañ. Gis ngeen jaaykatu déco boobu, ba ma xamee ne góor jigéen, ba ma xamee ne lesbienne la, dama dindi sama désabonnement ci moom. Dafa abonné woon ci man, ma abonné ci moom, mais ba ma xamee ne day tàppalante, dama désabonné wu ci moom carrément. Xeexu góor jigéen yi dañ koy xeex. Xoolal 10 000 problème ak beneen xale bi bañ doon xeex góor jigéen yi, ndekete ñoo ngay encaissé xaalisu góor jigéen yi ci suuf. On écoute les audios, s'il te plaît. Jaaykatu diw yi tamit, tubaari kàlla macha Allah, dinañ ci ñëw, mais nañ pare kaaw góor jigéen yi ba pare doog ñëw ci jigéen ñi. Eh waay ndaw sama.
Eh, jaaykatu diw bu mag bi la, biyan bu mag la.
Billaay la la.
Bu mag a mag sax, international de première catégorie, du sax bu ndaw.
Te doon nañ commencé weerante.
Dama leen doon Dama leen doon baali fële ville chaque dimanche.
ay lelle yu mag lañ.
Xanaa xamoo audio yooyu noonu.
Góor déggoo léeg-léeg dama leen doon baali chaque dimanche ville.
Dëgg la.
Ancien yeeg ñu bees ñeeg ña fa nekkoon ak xaaj bi yëpp ci lesbienne a tax jabar sax jëkkër sax bëgguñu ko. Maa ngi tëj sama micro.
Waaw, lalal booy waxaat nga kii nga jege sa micro parce que dégguñu la bu baax. Est-ce que changé naa sama voix bi?
Baax na léegi ah.
Waaw, baax na, baax na, waaw.
Bu ñu duggee téléphone dañ daa fekk machine buy defar faux billet. Am na ci benn boy bu ñu ci wax Samba Fall. Samba Fall, bu ñu duggee téléphone dañ daa fekk machine buy defar faux billet, fekk ci ay jaaykati téléphone. Ah waaw, gis nga Sénégal, il faut ñu am benn maîtrise. Yow gis nga benn jaaykati téléphone boo xamante ni 2019 la tàmbali wala 2020, dem Dubaï dikk yor centaine de millions, ne man chaque jour mën na maa xëy di jaay 10 millions. Ban jaaykati téléphone moo mën a xëy Sénégal di fi jaay 10 millions chaque jour? Faux billet lay liggéey, faux billet ci la nekk ci booy boobu noonu. Gis nga gars yi danañ dem ñu tëdd leen mandat dépôt, ñu génn waat, enquête bi dana continuer, danañ jàpp benn jaay ko téléphone bu rëy làmmee bu nekk ci dëkk bi, bu ne moom day mën di jaay chaque jour, chaque jour nee day jaay 10 millions. Imagine nga dem Dubaï jëndi téléphone, Fay dédouanement, fay ñu lay sarse conteneur, wàcc conteneur bi, douane ko, fay say liggéeykat. Nga ne yor nga 30 employé, buy fay sa kër, du fay courant, du fay ndox, nga yor ñaari kër ci loo xam bi ngi si léegi yàggul. Booy bi ñu duggee téléphone bi, ñu def fekk ay message yu mu doon message ak jaay ko téléphone boobu, jaay ko téléphone boobu. Booy bi ñu jàpp ci problème ngóor jigéen ñi, ñoom ñaar seq nañ ay affaire faux billet ca boobu machine bi nga xamante ni moom la ne gars yi liggéey xaalis bi mi ngi ci téléphone am. Numéro jaay ko téléphone bi mi ngi ci, ay vocal am mi ngi ci. Xale bu jigéen bi yor enquête bi topp dibbe ba mu xam ne kii nii am na lu mu seq ak moom, mu poñe ko tee bàyyi mu sedd, nekk ci enquête bu njëkk bi. Gis nga 2026 gi, ay nit ñu ñu woowee borom daraja, ay nit ñu ñuy woowee ay kilifa, ñu ay centaine de millions dañu leen arrêté. Yow, ñaata nit ñoo xëy di jaay Sénégal téléphone? Ñaata nit?
Bari na.
Yow, benn jaay ko téléphone taxaw na moom mooy milliardaire bi gën a mag ci jaay ko téléphone ci lu mu def un an. Nga ne da ngaa mën a xëy, yow su nit ñi dañoo yor lu lekk bay xëy dem jël ay 500 000 wala 200 000 bu ko def ci téléphone. Yow nga mën di taxaw ne chaque jour da ngay jaay 10 millions. Suñu xëy dugg seen kër defar 100 millions, 200 millions faux billets, indi ko ci place bi, client yi du ko génn, ñu koy raxaale. Moom boobu dafa teg kaa boobu dégg ñu jël dossier boobu teg ko ne continuer ci enquête bii. Dama ne la 2026 bii balaa yàgg da nga bëri ay ponkal yu daanu. Docteur Diallo ñaata millions lay wax moom la yor ci taabal mu génn ko naan day faj ci ñu ci bokk ñëpp ñu leen fay. Daa am benn liggéey bu ñu mbubboo. Ñi ne téléphone la ñuy jaay, ñi ne ay docteur lañ dañuy faj, ñi ne dañuy politique. Waaye li leen sawaay di fay ay centaine de millions la. Docteur Diallo nangutu yor jabar, jabar yi mu yor tey ba léegi moom fas yor keneen. Ñi ci bokk ñëpp seen jabar xam nga dañoo xar, dañoo tàggoo ñoom.
Am na ku bind léegi ci commentaire yi du télécom. Dangaa dégg, dangaa gis kii di wax tudd turu jàmbur. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di tudd. In firo rek nga ne duma dem di ñëw di xataraay ci commentaire yi. Ku la laaj loolu, dangaa dégg ñun ñu tudd turu kenn? Ah.
Jibi dara mi awoon ba xamu ñaareel bi am na ku ci dem seen kër fu ne nii, mais wàccagu ko. Dañoo lay yor ay seen preuve ci ñoom. Ñoom buñ waxee, buñ wax, seen téléphone moo wax. Jibi dara moom am na ñu décidé. Pape Cheikh Diallo doon jéem a miim, moom du tudd kenn, waaye téléphone moo tudd nit ñi.
Si si.
Ci li ma la wax ne 2026 gii dem.
Pape Cheikh ku gore la, góor jigéen bu gore la, ndax bañ ko yóbboo, bañ ko jàppee, bañ ko piégé ba jàpp ko, dafa ne du tudd kenn. Téléphone yee wax, mais moom nee na du weer kenn koo xamante ne da doon sëy ak yow ci wàllu góor jigéen bi. Moom góor jigéen bu sincère la.
Ci ay ponk li daal ñi nga gis fii, yow naka ngay demee Dubaay jëndi téléphone, ñëw ne téléphone bi dama koy jaay 10 000, soo ko jëndee ma may la buy jar 10 000. Kon kay jaayoo da ngaa may foo jëlee xaalis booy jaayee téléphone di mayee téléphone, fay dédouanement, fay say employé, fay sa kër, di lekk, di naan, di fay courant, di fay ndox, di mayee téléphone, ba pare yor ay millions teg ci. Foo bien ci biir dossier bi, foo bien ci biir. Ñi nga gis ñu yor ay millions du toog, buñ takkee tey fase ba léegi ñu fase keneen, ñi ngi ci biir. Jigéen jooju ma lay wax ne day bubboo ne borom daara ja la, nit ñi da ko wuyu si mu yor mbooloo, mi ngi ci biir. Xoolee imaginer nga indi benn nit su weer dee nga am 250 000, nga indi ñaari nit bu weer dee nga am 200 000, nga indi ñett nit bu weer dee nga am 1 million 500. Yow léegi boo yóbboo 10 personnes, ñaata ngay xëy di gay chaque fin de mois? Ku ci indi personne bu ne, bu doon ñaar, weeru dee ñu fay la seen 1 million, bu doon trois, 1 million 500. Noonu lay doxee. Projet bi dafa yaatu, dafa am ñoo xamante ni bi ñu bëri dañ naan dañoo baax di may ay billet màkk, di yóbbuwaate màkk, ñu ci biir projet bi. Suñu xaalis yombul Sénégal ba nit ñi chaque jour ñu naan dañuy may ay millions ak milliards di yóbbuwaate màkk. Ci projet bi la ne.
Dubaay ak lu ne nga maye ko billet Dubaay ak lépp. Yàlla baax na.
Ma seere na ne nit ñi yor tur yor dara ji ñu bëri dana daanu, te enquête bi mu ngi continuer, amul benn problème. Lu ma ci leer naa la ko tegal taal pour ne expliquer Sénégal yi xam ne ñun nelawuñ ci ñu ngi koy siifar.
Ñi naan ma dindi sa numéro bi, sama numéro bi may jaayee ma dindi ko pour lan?
Man de xam naa ne man damaa jot man Awus maa xam nga ne exclusif yi yow liy taal Sénégal nga teg ngay teg nii. Yéen capoté leen écran mu dem 1 million, gaaw leen. Lii la ni capoté leen écran bi na dem 1 million. Ok, fii la c'est Awus, fii la lépp di leere. Ok, Maeva ñëwaat na. Laay lay lu
Ñëwaat na, tubaarkàlla sama waay.
Maeva.
Awus, yaa may dégg?
Ayeva, Maeva, tiit naa sax ba naan Ayeva, Maeva, man je suis dépassée.
Awus, yaa may dégg? Wóor na Yàlla, borom téléphone bi kooku moom, loolu moom dëgg la. Ak bu ñu fàtte tamit, mais am na benn meeru woykat, kooku tamit ci bu affaire yi la bokk, moom léeg-léeg la.
Ay, bu ko tudd, dimbali ma rek.
Wallaay du ma ko tudd.
dimbali ma rek Balaa muy xaru.
Du ma ko tudd de.
balaa muy def AVC ci biir kër ga.
Du ma ko tudd, meer la moom tamit, du ma ko
Bul tudd tur, bul tudd, bul tudd tur. Dimbali leen rek te sagal ni, sagal leen. Adduna bi yëpp a ngi nii ñëw toog. Bu leen tudd tur. Ay Maeva, ay Maeva.
Lalal, bàyyi naa, bàyyi naa, tëj naa sama micro.
Yow tëjal rek ñu déglu. Dañuy naan ataaya, lëwal bi ñoragul. Eh gars yi, abonné leen ci live bi, mën na dem abu.
Am na tamit ku nekk bete bete kuñ ciy tudd, mais kooku wax dëgg Yàlla bugguma ko tudd parce que
Laa doon wax sànq nga fël ma, moom laa doon wax sànq. Sara mi sama seede la.
Waxal waaye bu tudd tur, dimbali ma rek, bu tudd tur.
Aw.
Waxal mais bul tudd tur, joxeel ay indice rek.
Non, tudduma turam. Bete bete lay nekk, tudduma turam. Wax dëgg Yàlla, moom tamit léeg-léeg la, ñu jéggal ma, waaw.
Ay Maeva.
Moom tamit dossier wam wàcc na léegi, am na lu wàcc léegi ci moom, mais moom dossier wam, wax dëgg Yàlla, bugguma cee xuus.
Non.
Wax baal ko.
Non, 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 bàyyi ko.
Bàyyi mu
bàyyi ko aw, bàyyil boobu, rombal boobu, rombal boobu ba ci kanam.
Neex ci lelle.
Ay man leen lay toj nañu réew mi.
Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Lii ah jooy ba dagg, maa ngi tëj sama micro.
Xeen ak ni mu safee, tubaarkàll, dama jooy xolo yi aw di jaay nii rek nga laal ci lu neex rek.
Waaye Sara, am na tamit benn jabaru kilifa diine de, buñ ko fàtte ci coow li moom tamit.
Ñëpp la ñuy jëli.
Bu leen tudd turam de. Waaw kay, bu leen yàq laay, àddunaa ngi leen di seetaan. Ay aws, waxal sa ñi ñu pingal seeni cër.
Maeva.
Maeva, pingal say cër. Boo fi taxee xaru xar xaru.
Ni lay nàmpalee noonu lañ may nàmpalee ba ma waay.
Yow Maeva, yow da yow xoolal Maeva, est-ce que doo ma woo après? Yow Maeva, il faut ñu kaa ko ci suuf. Parce que
Non, Maeva, man mii lay abonné.
Mais déet, abonné wul ab Maeva.
Maeva.
Yow
Maeva, ay bal ngay wax, Maeva te nga wàcc.
Maeva yow ay bal.
Wuy ma Maeva.
Te Maeva ni ma ko gisee nii mënul Maeva.
information yu leer Naññ naññ naññ.
Non.
La am.
Maeva mënul teggi bi Maeva moom buy wax du ko tey. Maeva wàcc laay.
Xanaa dañ laa sànni kortu caraxu, gëj naa laa gis.
Man sànni bu ñu ma korte yii, man bàyyi ma wàcc. Ok, bàyyi ma wàcc suuf rek.
Yow caraxu lu ne kaa nga ko fii ci digg réew mi, tubaarkàlla loolu daam sëre.
Ah
Yaay premier sénégalais bi njëkk a traité cas ci biir TikTok bi. Nga am jom loo ndaam sëré mi ci gaydel luy loolu. Maeva, tëjal sa micro bi. Maeva, tëjal sa micro bi. Maeva, di nga taal réew mi de. Ay Maeva, Maeva, woo ma wàccal wa Maeva aws maa xam nga ne Maeva moo la gën a informé.
Awus, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Waxal ñu arrêté di abonné sama compte bi. Bu leen abonné de, dimbali leen bu fi kenn abonné. Live laay def, bu leen abonné sama compte.
Maye, yaa may dégg?
Leen.
Yaa may dégg, Maye?
Ah. Waaw, maa ngi dégg.
Waxal tuuti. En attendant kii mi ngi vocal, waxal ay bal, mais dimbali ma ngir Yàlla, indice, bul wax sax loo xamante ne dañuy xam ne carrément kii la. Dimbali ma ngir Yàlla.
Man Awus.
Bëggul ngeen abonné ci compte am, ngeen di abonné, waaye yéen sikku leen.
Xaaral.
Léegi commencé waxal en attendant kii mi ngi kilifa gi mi ngi vocal.
Bu leen bu leen abonné sama compte yéen déggoo.
Man nee naa leen, man nee naa yow Maeva, xaaral, man nee naa leen ngeen ba abonné rek ngeen bëgg abonné leen ci man, yóbbu leen ko la compte bi, sama compte bi, lalal bi, lalal bu Awoush Kitty, damaa bëgg ngeen yóbbu ko 50 000 abonné na gaaw. Mën ngeen ko, am ngeen ko te sama waa ji.
Caraxu, caraxu nee na naa wàcc, daf maa bëgg. Wuy leen ma, man waxuma fi dara. Man ki nàmpal Awoush, man dañ maa nàmpal kese. Ma leen di wax, tudduma fi benn tur. Man kenn laa tudd te ragaluma ko, mooy Alaaji Zaal Mbay. Maa ne góor jigéen la te ragaluma ci dara, dawuma ci yotaa. Maa ne góor jigéen la yow Zaal Mbay.
Ubbi bu mag sax kooku du góor jigéen.
Waaw, wubi bu mag nga, maa la ko wax. Mais ñeneen ñëpp tudduma seen tur. Saara sama seede nga, tudduma fi benn tur.
Kenn nag naa tudd fi tur
Waaw. Ay indice laay joxe, bu leen ma sonal te bu kenn abonné sama compte, parce que man live politique laay def. Man déjà cas yi su ma ciy ñëw sax, sama beneen compte bi laay ñëwaale. Aw xaaral ma ñëw ak sama beneen compte Aïcha bi, nga jël ma fa, dégg nga? Jàpp si rek ngir Yàlla. Man kii ma nàmpal kaa bi, Ci seen biir la nekk te moo ma nàmpal kaa bi te lu leer la ma wax. Awoush am na benn journaliste bu mu tudd démb ngeen di kaas, mu ngi koy tudd. Pourtant Awoush lu mu wax dëgg la.
Billaay.
Kaa bi démb ay
Maye da ngaa nekk di def bruit de.
Dinaa mu xam na.
Après xam naa dañ koy woo.
Man est-ce que duma sol ay lunettes sax? Xaama xool sama sac bi.
Mii sax xaar ma soli lunette man mii xaar.
Gis nga gis nga sama bayre bi bu dee dinaa ko tuuroowaat, yàlla naa dee.
An sama lunette Sax damaa laalaale Awus bayre
Yéen ñii di yéen ñii di jënd sama bayre bu 75 000 bii, xool leen bu baax li ngeen ciy wax balaa ngeen koy tuuroo. Barki Seydina Mohamed, bayre bi dama doon essayer rek pour wan leen ni muy marché ci sa wàllu liggéeyukaay. Ngay jaaykatu lëfak nga nekk tubaarikàlla macha Allah, góor jigéen ñi dong laa ko dul jaay, mais ngay jaay nga bëgg ngay def commerce. Barki Seydina Mohamed, bayre bii dafa meilleur. La illa luy loolu ñëwal Sara.
Tubaarkàlla, ma ne ko bayre bi de def na effet. Man mii sax daf maa laalaale, barki yonent bi. Bayre bi def na effet.
Yéen ñii di jaay amoo leen bayre.
Ñëw leen, ku amul bayre rek ñëwal. Yéen képp kuy jaay nag te bëgg lu baax, barki yonent bi, boo ñëwee fii di nga gis résultat. Boo ñëwee fii rek, résultat bu wóor bi fii la nekk, c'est Awus. Tubaarkàlla, moo lay jaay lu baax lu wóor loo xamante ne ni doo ko gis fenn. Tubaarkàlla, sama waaj. Waaye maaye ba foo ne da ngay wuy appel, dama jooy lii maaye ba mi wax fii bal gaay, dama jooy.
Nooy def ba am ko? Numéro bii ngay valider, ma chérie, bii ngay valider. Bayre bi 75 000 lay jar. Numéro bii ngay valider, am na Wave, am na Orange Money. Boo ko valider ba pare, da ngay capture sa validation nga yónnee ma ko WhatsApp. Kii xanaa daa juum.
Lalal siifal.
Enquête bii bis bu demee tribunal ban def mandat dépôt, dana am ñun génnewaat, ñu ñëwaat, ñu dégluwaat leen. Booy roy Aziz Dabala dana confrontation. Enquête bi Yàlla dimbale ay jigéen yor ko, ki ko yor bàyyam nekk borom ndombal tànk mu suut kan la xaalis kenn mën na koo ger, am ful la ju toll ni jël téléphone ñëpp jël yóbbu si biir, tijji code yëpp. Ku mu laaj sa code nga bañ, du la faale sax, day jël téléphone bi yóbbu si biir, gaay dajji téléphone. Vidéo yi moo nekk ci biir téléphone bi.
Kan laa waxoon démb, nu mu tudd, colonel bi sant Diop, Birame Diop. Kii moo tax Biram Souleye Diop, Biram Diop exactement. Biram Diop mooy papa yi xale bu jigéen bi yore enquête bi. Ko kenn mënu koo sant, kenn mënu koo jar, maanaam jox ko xaalis ne ko bàyyil Pape Cheikh mu dem wala bàyyil kii mu dem. Xale bu jigéen boobu dafa jël affaire bi en main. Bu la indee ngay layam layam, sa téléphone lay jël dem craquer ko, xam lépp li nekk ci biir.
Machine bii defar foo bii mi ngi ci ay centaine de millions nekk ci booy boobu di jokkoo ak benn jaaykatu téléphone. Suñu yow nga xëy mën a defar 1 million, nga mën a xëy mën a defar 100 000, bëccëg jot nga def ci sa kalpe wala sa poche, génn dem sa place di woote, am téléphone bi ma jaay loo ko 50 000, jële bi ma may loo ko 50 000. Kon nga jaayoo da ngaa may ba pare bëgg na da ngay fay say employé, da ngay joxe dépasse, da ngay yor ñaari jabar, da ngay dem di bàyyi ki ñëw di yóbbu say doom si di yóbbu say doom fu la neex. Bu la neexee ku mën a xëy kat jaay 100 millions chaque jour, 100 millions nga defal foo bii 100 millions, client yi ñëw wuy si la, ngay doxante, roccante, dugalante, di def say njoñ njaaj. Suñu réew mi dana leer. Enquête bi mi ngi suñu loxo, danañ ko topp ba mu leer. Boo bëggee dégg dëgg, muy docteur Diallo, muy ki nekk Sen TV, ku nekk 2STV, maanaam gis nga am na benn artiste, benn série théâtre boo xamante ne bii yoroon na émission 2STV. Maa ngi dégg ci bi enquête bi commencé rek, ci commencé dégg nga def na communiqué ne moom day bàyyi 2STV, te gars yi nee na jël na yoonu Gambie. Xaw ma xasaa, xaw ma dégg naa ñu.
Ay waay, bu tudd tur nag kilifa gi.
Kilifa gi yow tamit, kilifa gi yow tamit, kilifa gi yow tamit.
Dugg na de, ay waay, kuur dugg na.
Sama coroxaan bi sax, sama coroxaan bi sax delluwaat na. Barki Seydina Muhammad, balaa muy wax dama bëggoon coroxaan, mais da ko wax rek sama coroxaan bi delluwaat. La hawla wala quwwata illa billah. C'est gâté, c'est gâté, mal, c'est glacé, mal. La hawla wala quwwata illa billah al azim. Ah, fan sa club yi nar ngeen jooy de. Fan sa club yi démb, waa fan sa club Pape Cheikh jooy nañ ba wadd. Gis naa yeneen fan sa club yi di ngeen xaru ji de.
Sénégal mooy jaxasoo, maanaam ñooy dëppaloon te ku nekk jaawaloo te kenn du la mën a lijjanti. Maa la wax lii, jaawaloo moo fi nar a am.
Atasa atasa.
Bal dugg na de lii.
Ku dugg na de. Xam nga man audio yi man ak yéen ñoo koy dégloo ndoo, yéen a ngi dégg. Donc lii bu ma xamoon ne day tudd turu jàmbur bii, Yàlla xam na ne duma ko teg. Moo tax dafa wax rek ma arrêté audio bi, parce que kii ci enquête bi la nekk, ci enquête bi la nekk, te daf may yónnee ay image, may xool di gis preuve yi. Masque yëpp dina wàcc, masque yëpp dina daanu. Fan sa club bi préparé leen te xam ne di ngeen jooy ba dagg. Tout les, tout les.
Maëva nee na nga jël ko. Sama waa.
Jël naa ko, waaw.
Laay lay lu Maëva ñëw na. Yee aba capoté leen.
Tout les. Parce que Seydina Mouhamed caatu xaleel, xaar maa ngi lay jël léegi léegi. Ama def ko fi di kiiwee. Tout les. Kii tur yi ma tuddal, am na tur yoo xamante ne dama déglu audio bi ba pare teguma audio yooyu, parce que tur yi mu ci tudd dafa leer naññ, te tur bu mu ci tudd ngeen taf seen gémmiñ. Parce que alxuraanu karim ngeen xamul lii lan la. Man baax na.
Dugalante di def say njuuj njaaj. Suñu réew mi dana leer. Enquête bi mi ngi suñu loxo, danañ ko topp ba mu leer. Boo bëggee dégg dëgg, muy docteur Diallo, muy ki nekk Sen TV, muy ku nekk 2STV. Maanaam gis nga am na benn artiste, benn série côté théâtre boo xamante ne bi yoroon na émission 2STV. Maa ngi dégg ci bi enquête bi commencé rek, ci commencé dégg nga def na communiqué ne moom day bàyyi 2STV. Te gars yi nee nañ jël na yoonu Gambie. Xawma xasa xawma dégg naa ñu ne am na booy boo xamante ne bi moom nee na bi mu duggee une semaine la sa waay agsi présenté ko ponkal bi nekk ci banque bi. Ponkal bi nekk ci banque bi dafa xam gars yi nga xam dañoo am ba Sénégal. Ki nekk ci banque bi moo xam Pape Cheikh Diallo, moo xam Dj Xassa, moo xam Bisa Ngoné, moo xam docteur, maanaam nga ponkal yi gars yi. Te waaye dégg naa téléphone bi ñu ci duggee li ñu ci vérifié rek parce que ay milliards la, ay ria Western Union, Taptap Send, ay chèques yu muy bind ba pare vidéo yëpp di ko jël di ko yónnee waat. Ñii li leen sañal lu ndaw la, nekkul gendarmerie dafa jékki-jékki bett leen ab téléphone bu yàqu moo leen fay. Mooy lu Yàlla nar a weer 2026 bi. Dama ne la Sénégal ci boppam dana changé. 2026 bi Sénégal li ci doon nëbb lu ci bëri dana feeñ. Parce que yow awa nan bàyyi xel yow nan ngay nekk di bàyyi boobu jënd téléphone sa nga mayewaat ko. Aw boobaa yow boo nekk milliardaire da ngay fen ne ko milliardaire sàcc nga. Maa dem jënd téléphone bi jar 50 000, jaay ko 100 000, 100 000 yi, 50 000 yi mooy bénéfice bi, 50 000 yi ci franc mooy yi ma ko jëndee woon, 50 000 yi bénéfice nga jël ko may waat ko. Chaque jour nga dégg na ma ne di bee Dubaay yóbbul nit màkk, dafa ne li jabar ji riis na. Waaye bismillah, téléphone yi wax nañ de. Pour mu leeral daal dëkk bi fi mu toll nii, bu fi kenn gis mu yor xaalis milliard bi may ak battre nga koy ñee. Gars yi nañ def ndànk.
Ñemee génn seen xaalis di ko fasal ci internet bi laa ñu ko ñemee génn ñu ci bëri xëyun du ko am. Sénégal dañoo yor lu lekk ba jël ay 10 000 ak 15 000 di ko def ci téléphone. Sénégal dañoo yor lu lekk ba xëy di may ay BM ak di yóbbuwaat. Dakar ñu ci bëri ñu fi nekk kenn amu fi kër, ñu bëri dañoo luye appartement yu cher nga bëgg ko boole ak may xaalis.
Eh waay ndaw samba di ay man fu ma jëm di wax na kenn wax ma tëj sama micro.
Naanal ndox.
Maaleykum salaam, kan moo war a wax? Na ñëw, na kenn jël.
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Caat ñëwal waaye caat duggal, caat duggal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa Eva, non, maa Eva ren naa la bot. Maa Eva, ñun xam nga xamuñu kaay, ñun politique nañ xam. Marika, ñun ay
Man ki ma nàmpal, wax dëgg Yàlla, moom ci ay liggéey, wax dëgg Yàlla moo ma nàmpal. Te li ma wax yépp wax naa leen, te audio bii teg tur yooyu la doon tudd. Man nag du ma tudd kenn, mais lii wallahi wal azim ngeen di gën a sore, ngeen di gën a choqué wu. Man démb nelawuma Saara, démb nelawuma Saara, sama bëtu démb yaa ngi di, parce que man dafa am ñu ma bett quoi, dafa
Non, man moom le cas de
ña nga xam ne man dama leen nawloo woon tellement, mais bi ma déggee seen tur, man barki Seydina Mouhamed, man dama tiit. Man bi ma gën a choqué, bi ma gën
Sa micro bi dagg na de, maa Eva. Genre man moom problème yi bëri na, mais man le cas de Pape Cheikh Diallo ban moo ma choqué, parce que xam nga Pape Cheikh ni mel ci dëkk bi nu fan ko affaire, man loolu man moo ma gën a choqué. Marika, am na ku ko kii Awoush Kitty wax na ko léegi nii. Sénégal actuellement ñi fi nekk di ko dund, ni dëkk bi méttee mu metti, nga gis nii ni ñuy bazarder xaalis bi di dem aller retour gauche droite, ngay xam ne am na lu luus ci affaire yi. Moo tax man ñu bëri bi ñu leen tuddee sama xel aussi dafay ñaaw, parce que ñii da nga leen di suivre, xool leen dëkk bi ni mu méttee, xaalis amul, gouvernement bi sax amuñu xaalis. Léegi nga gis ni ñoo xamante ni million dañuy jaawale ak 100 francs, boobu ngay xam ne yaa problème. Awoush, dafa mel ni yaa ngi wax mais sa micro bi dafa tëju.
Ko doo fay.
Animateur bi nee na bu ma tuddaat turam naa ko suturaal.
Mais Awoush, animateur bi da ngay génn, sa tur day génn.
Menace.
Walaay sa tur day génn, animateur bi. Ñoo ngi jéggalu, mais dafay génn.
Waaye dimbali leen Ma ngir Yàlla, animateur yi ñu fi jot a tudd, bu leen tuddaat benn tur ci commentaire yi. Dama leen koo ñaan li lay war suul, kooku sama xarit la, ngir Yàlla dama leen koo ñaan. Protégé wu ma kenn nag, mais dama leen koo ñaan ngir Yàlla. Affaire la, après naa leen expliquer, s'il te plaît. Léegi la ma woo, moom laa doon waxal léegi téléphone bii nii ma yor, sama numéro Sénégal bi moo si nekk 77 356 06 bi, ñu ko yor xam nañ ko. Moo ma doon woo léegi léegi léegi. Bu leen tuddaat turam s'il te plaît, après daa leen expliquer lan moo tax.
Am na ku ma bëgg a junj nii, waaye bu ma ko junjoo xam naa live bi day fay, fa ngay jaar fay, kon garaawul.
Junjal rek, mais bul wax loo xamante ne dañuy xam exactement kan la.
Codé rek, codé leen ko rek, neex nañoo ñëw, codé leen.
Ah man déedéet, c'est que du loolu aw, su ma ko waxee gars yi dañuy xam ne moom la. Garaawul, bàyyi rek ma kii ko.
Non, junjal rek yow.
Garaawul. Awoush, bàyyi ma noppi.
Junjal.